Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Dëkk bi nar naa tàkk tey parce que procureur dafa tere Ousmane Sonko pour mu def manifestation. Léegi nag police yaa ngi buntu kër Ousmane Sonko di ko topp, buy dem duus ak fu mu mënti dem dañ koy topp. Jabaram sax sànq nii ba koy taxi bi di indi, taxi bi mënut a dugg. Ousmane Sonko nag mi ngi nekk di nekk di wax ak gendarme yi ak waa DIB yi. Mais affaire bi doy na waar, doy waar boo xamante nii kër Ousmane Sonko kenn mënut a génn, kenn mënut a dugg. Ku ñëw dañ lay tere, ku bokkul ci famille bi pour ay doomam dugg génn sax problème la. Yaa ngi dégg, dëkk baa ngi waaj a tàkk nag. Na ku ne toog sa kër, na ku ne toog sa kër. Comme que procureur tere na, Sonko nee na def loolu. Lee ma gis tey xeex dina bëri, déegi dina bëri, rayante bi dina bëri, lakkawra ma yi dina tàkk. Léegi nag ku bañ sa cuukal toj, toogal seen kër. Ku dee yaay perte. Ña dee woon daaw kenn gisu leen, ña nga ca bàmmeel ya. Lu leer laa leen di wax, dëkk bi tey dina tàkk, te dëkk bi bu tàkkee wala mu tas léegi-léegi nii rek la waa dib jàpp na ñaari sécurité yu Ousmane Sonko dugal leen ci gundali. Lu leer laa leen di wax, bu dëkk bi tasee wala mu tàkk nit ñi dee, loolu Bercy Youssou Ndour bee du ko teree am, day neex day saf. Datu Wally Seck yi nag benn du ci annulé. Mooy lan? Le 22 Allemagne day am, déegi du ko annulé, déegi du annulé le 17 live bi ni def ak Sen TV, déegi du annulé le premier, le 2, le 3 ca New York, déegi du annulé le 18 ñi ngi Baaramundi, le 19 Vogue, déegi du ko annulé. Programme Wally Seck yëpp ay continuer, ku dee yaa perte. Merci beaucoup.